والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر.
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 سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
الله أكبر. الحمد لله الملك القادر الحليم الصائر. Ñuy delloo njukkal sang bu tedd boobu te di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lu dox rek muy jëm ci diineel islaam rek moo ko fi indi jàngale, te mu daj ci lu nekk nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy comme ni ko sang bi di jàngalee jamono ju nekk. Nit bu lay ràmm fii ci àdduna la lay ràmmoo, kenn weddiwul ne am na, mais fii lay tàmbalee. Ni muy tàmbalee fii mooy kilifa gi jàngal la diineel islaam. Bu dee am na tariixa boo bokk, mu jàngal la tariixa bi ngeen bokk, ngeen di ko jëfe comme ni ko yonent bi de jëfe woon. Bu dee diine ji, bu dee tariixa bi, ngeen di ko jëfe comme ni ko borom tariixa bi di ko daan jëfe. Tariixa yépp nag, kenn ku nekk tariixa bi nga bokk, kenn terewul kenn bokk ci tariixa, mais fexeel nga bañ naan dama ci bokk rek, fekke doo jëfe li tariixa bi di santaane. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla dimbale ñu rek, Yàlla omman ñu, ñu nekk ci keppaaram jamono ju nekk, ñu mën déglu ndigalam ñu di ko jëfe, ñu mën dégg tereem ñu di ko bàyyi.
Assalaamu aleykum.
Ñi ngi dellu si waat di ziyaare mbokk yu tedd yépp, di leen ndokkeel aussi ci bis bi nga xam ni bés bu tedd la, te Yàlla jaarale ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu ko yónnee ci ñun, wax ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande boobu mooy dox ba bés bu mel nii tey ñu mën fi toog di waxtaan ak yéen. Ñu leen di ndokkeel, di ndokkeel jullit yi ci àdduna yépp, di ñaan fu jullit nekk ci àdduna rek, yal na Yàlla yàgg ommat barke yonent bi, yàgg ommat leeru yonent bi, di ko yóbbu ba ci seen xol, Yàlla def ko yërmande ci ñoom. Su ko defee nuy ndokkeel imaam ci taxawaay bi nga xam ni am na ko ci julli bi nga xam ni sunna la ñu jot ko def, te lépp loo xam ni ngëneel la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane woon na ko, moom ak ña nga xam ni ñëwoon nañ ca gannaawam te muy saxaaba yu tedd yi, ba Yàlla dogal tey fu jullit nekk rek sa xel mi ngi ci taxawe ko. Su ko defee liñ ci mën a jàpp rek, imaam jot na ko indi ba léegi, muy li Yàlla di wax ci alquran te mësu ci jóg: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan def bés bu xëy rek mu dajale jullit yi di waxtaan ak ñoom. Bés bu xëy rek mu dajale jullit yi di waxtaan ak ñoom. Yàlla dogal benn bés Omar ni ko, bu fekkoonte ni musoonu woon wax sax li la ki la yónni wax te mu di Yàlla, sa qualité rek dana doy pour ñu topp sa gannaaw pour am la ñoo tuddee discipline. Wax bu am solo. Yonent bi dajale leen di wax ba benn bés rek Umar xëy ni ko, bu fekkoon waxoo ñu sax waxu ko la yónni di Yàlla, da nga ñëw rek di ñu wax sa wax, yow sa qualité rek doy na pour ñu topp sa gannaaw pour am la ñoo tuddee discipline, am la ñoo tuddee savoir vivre, am la ñoo tuddee respect, am la ñoo tuddee justesse, ndax lépp mi ngi ci yow. Wax jooju tuuse yonent bi, parce que Umar waxu ko léegi ni ko rek dañuy wax wax Yàlla moo tax ñu déglu la. Dafa ni ko ñun pour ñu mën a dund sax dund bu nu mën a tuddee ni nit kaa ngi dund fii ci Màkk, mooy yow sa bopp soo ñu waxoon sa melokaan rek ñu xool la ni nga mel, waxoo ñu sax waxi Yàlla, loolu dana tax ñu gëm la. Waaw, waxuma sax ñu dem aljana, waaye nu am rek la ñoo tuddee savoir vivre, ñu am discipline, ñu am respect, ñu nekk ñu juste, ñu nekk nit ñu intègre. Bi yonent bi jógee ci jotaay ba, yonent bi kontaan, waaye moom comme dafa ragaloon liy jëm ci wàllu beew, yonent bi daf ko ragaloon. Yonent bi dafa ragaloon lu jëm ci wàllu beew, moo tax bu daan kontaan sax du ko wane ba ëpp, dafay làqatu rek daal di jël kaalaam taf ci gémmiñam daal di muuñ. Bi mu delloo dugg ca néegam, comme Yàlla moo ko gën a jege ndax moo ko yónni, te Yàlla itam waxoon na ko may sa seede, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida. Yàlla nag comme waxoon na ko may sa seede, kon seede na mbégte yonent bi. Mu dugg ci néegam rek, Yàlla dee ko ni ko xam naa ni bég nga nag ci lu Umar wax, waaye bu subaa la nga waxoon tey waxaat ko rek, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Xam nga ku bég ba noppi mooy jaratul wax, parce que ñëpp xam nañ ni Même su ma leen waxul woon waxu Yàlla, kon sama jukko rek seede na ni Umar nee na mën nañ ma topp ngir sama jukko rek, même bu ma waxul benn discours. Waaw, Yàlla ni ko nag dëgg la, bég nga, waaye nag bu subaa li nga waxoon nit waxaat ko. Waaw, parce que fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Waaw, Yàlla ni ko am na ñu ma def ci ñoom seen xol ngëm ba noppi, loo waxati rek loolu daf leen di dolli. Su ko defee ñoom dund boobu ñu daan dund ak yonent bi, moo tax Yàlla bi mu demee ba bëgg barkeel dund jullit yi, ci la Yàlla indi bés yu mel nii. Bés yu am solo la ci diineel islaam. Xam nga jigéen ñi daan nañu ñëw laaj yonent bi ni ko ndax ñun julli ja mën nañ ci ñëw? Yonent bi ni leen mën ngeen ci ñëw, ngeen sol yére yoo xam ni dana nekk yére yu jullit mën a yóbbu ca jàkka, su ko defee ngeen toog ca gannaaw. Waaw, Ababacar ni ko lu tax? Mu ni ko parce que bis la boo xam ni woor biñ doon woor, ñi nga xam ni dem nañu ba motal koor ga, Yàlla nangul leen ko, ñu génne seen azaka murum koor ca ña nga xam ni am nañ ko, cadeau yi leen malaayika yi di indil di ko jële ca xayb, yonent bi ni ci place jullikaay ba la la malaayika yi di fekk pour jox la ko. Mu ni moo tax comme jigéen ñi ñoom it doon nañu woor, kon am nañu droit ñoom dem ca mbooloo ma ñu toog ca gannaaw, sol yére boo xam ni nit mën na ko demee ci mbooloo mu jullit yi di daj. Muy sagesse boo xam ni soo ko dellusee ci ni yonent bi daan jàngalee rek, da ngay gis ni kàddu gu tedd du ko ëpp solo. Beneen bi it mooy Yàlla dafa tànn ñetti organisation, benn bu ca ne Yàlla jëriñ ci jullit yi. Xam nga guddi Laylatul xadr, li Yàlla di sant malaayika yi nga xam ni ñoo nekk ci alamul malakoot mooy ñu zikr. Ñu zikr la leen Yàlla di sant. Bu ñu wàccee daje ñoom seen cercle yépp dañuy zikr. Zikr bi ñuy def suñu paree, nombre usité ya nga xam ni yooyu la leen xay bu santoon ñu war ko fa jàng, lan ca dajale ci yiw yépp jullit yi taxawee guddi googu lañ koy jox. Waaye bu demee ba bés ba ñoo tuddee comme tey bésu korité ak bés ba ñoo tuddee bésu tabaski fii ci Sénégal, boobu li Yàlla di sant ña nekk alamul malakoot ak astre yi nga xam ni itam ña nga ca xayb. Suñ nee astre yi, weer ca la bokk, jant ya ca la ñu bokk, biddéew ya ca la ñu bokk. Mooy Yàlla daf leen di sant ku ca ne ci ñoom mu jël benn moment de méditation, sujjuut ci jëme ci borom. Gis nga sujjuut boobu ñuy sujjuut, malaayika yi ñoo koy seede. Buñ ko seedee, la ca Yàlla di jël ci yiw yépp ma ngi koy jox jullit yi nga xam ne ñoom it bés boobu dem nañu taxawi julli ba ca place bañ ko war a defe ba sujjuut fa, muy ci bisu korite ak bisu tabaski. Waaw, te loolu Yàlla daf leen koy sant pour symboliser grandeur bis bi. Looloo tax bis bu am solo la. Waaw, Mawlaay Cheikh Ahmadou Tijani Chérif daan na wax ni synthèse koor, nee na synthèse koor, maanaam nee na Yàlla buy seede ndax yow mi doon woor moom moo taxoon wala nit ñee taxoon. Nee na mooy Yàlla buy seede ndax yow mi doon woor defe nga ko ca nam ko bëgge, nee na ndax nangul na la sa koor. Cheikh daan na wax ni Yàlla bu koy seede ma ngi koy seede ci ruuxu doomu aadama bi ca bis ba nga xam ni mooy bis ba muy dogee kooram, mooy bisu julli comme tey la ñu tuddee bésu korite. Moo tax mag ñi seen jamono ñu daan wax ni bu la euphorie événement bi jàpp ba ngay tardel sa julli ca bés boobu. Waaw, ñu ni bu la gan yu bari yi seet si ba ngay tardel sa ay waxtu julli ca bés boobu. Waaye ñu ni bu la rëyaayu bis bi jàpp ba lu daganul nga def ko ca bés ba. Parce que ñu ni comme bis boobu la Yàlla di def la ñoo tuddee synthèse ci sa koor, war nga fexe ba na nga jukko ya nga amee woon muy jukko yu tedd yi ci shahru Ramadan, jukko yooyu nga montré waat ko ca bis boobu. Ndax synthèse bi su nangoo dootoo am problème diggante koor ak korite. Xam nga moo tax nitu Yàlla yi ñoom dañoo dépassé. Nitu Yàlla yi dañoo dépassé parce que lenn li dépassement la, Yàlla koy def ci nit. Ñoom dañoo dépassé ñu wax rek ni koor la ñuy naafila, Wala koor rek war nga mel nii, wala koor rek war nga jàng alxuraan. Ñoom loolu bu ñu ko déggee daf leen di xaw déranger. Xam nga lu tax mu leen déranger? Mooy jukko ji ñu amee koor, dañu jàpp ni ba koor di la fi fekkaat jukko jooju nga war amee. Waaw. Comportement bi ñuy amee koor ba koor di la fi fekkaat, comportement boobu nga war amee. Waaw. Moo tax ñoom seen naafila ak seen jàng alxuraan àpp ñu ko ci weeru koor rek. Dañ ko àpp li des ci seen dund yépp, ndax baat bi leen Yàlla wax, wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yaabuduni. Waaw. Li Yàlla ni binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu di ma jaamu. Waaw. Moo tax ma ni nag il faut que aussi nit ñi, surtout ci ndaw yi, ñu bàyyi xel ni lii nii def, wax naa ko ci leçon du ramadan yi, du sacrifice. Waaw. Xam nga léeg-léeg nga dégg ndaw mu ni man de sama karaw a ngi ñuul, fu ma neexoon sax tey dem defi caaxaan, waaye gis nga maa ngi topp Yàlla. Ma ni déedéet, li ngay def c'est parce que moom la la Yàlla sant, mais du sacrifice booy def. Waaw. Ndax bés bu ne nga dégg ñu tàggale ko am 100 at, mais bés bu ne nga dégg ñu tàggale ko am 30 ans, tàggale ko am 18 ans, tàggale ko am 6 mois, tàggale koo xam dafa judd juddaalewul ak bakkan. Waaw. Kon bàmmeel amul benn tranche d'âge boo xam ni moom la bàmmeel wax moom rek lay recevoir, ñëpp lay recevoir. Su ko defee comme tranche d'âge yëpp lay recevoir, war nga fexe ba Yàlla yow it boo magee, boo béjjaawee, booy borom kawar gu ñuul, nga jox sa bopp yoonu Yàlla. Waaw. Te jox sa bopp yoonu Yàlla génnul la Yàlla waxoon yonent bi ci alquran, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakata, mu ni wa zalika diinun qayima. Waaw. Yàlla nee na mbir mi génnul ñu di ma jaamu man kese, bañ ma bokkaale kenn. Ñu ni ko ak lan? Mu ni mbir mi génnul ñuy taxawal julli, mbir mi génnul ñuy génne azak. Mu ni ku mel noonu nag, bu ngeen di seet ku jub, na ngeen xam ni kii moo tegu ci yoonu jub. Kon Yàlla tëral na ko jub ba noppi. Waaw. Xam nga li benn hakim daan wax, boo daan ñëw di ko seet si, dafay wax ni moom de fi mu nekk li ñu xamul rek mooy kuy dem aljana ak kuy dem safara. Waaw. Ni waaye moom de fi mu nekk xàmme nañu ku jub, xàmme nañu ku dëng. Waaw. Ñu ni ko waa ku jub fu mu jëm? Mu ni ah, am nañu yaakaar ni aljana la jëm de. Ñu ni waa ki dëng fu mu jëm? Mu ni ah, yéene wuñ ko ko de, waaye dafa mel na bu jugul ca ndëngam te ba de ba moytul mu dem safara. Ñu ni kon ngay xàmmee nañu ku jëm aljana ak ku jëm safara. Mu ni waa xàmmee nañ ko, waaye dañ ko dul siiwal. Waaw, ndax hakim la. Mu ni xàmme nañ ko waaye dañ ko dul siiwal. Waaw. Te boobu li mu doon bëgg jàngale mooy dafa doon bëgg wax ni Yàlla mbooloom paramètre boo xam ni dana am njëriñ ci dundu doomu aadama, jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare certifié ko religion islamique, ni ko mooy religion bi nga xam ni tey ci la nit mën a bokk, Yàlla reconnaître ko, inna diina indallahi l islam. Mu jox ko doomu aadama, jox ko jinne yi, ni leen nañu am benn priorité, mooy pour ñu di ma jaam, mooy nit ak jinne. Ñu ni ko ñeneen ñi nag? Mu ni pourtant même ñeneen yi ñu ngi may jaamu, waaye seen jaamu damay teguma ko ci principe, Yàlla tegu ko ci principe. Xam nga ñëpp a ngi jaamu Yàlla. Xam nga tey boo déggee wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma, alxuraan wax ko. Yow li ngay jàpp rek mooy xëy na nit ak jinne ñoo war a jaamu Yàlla, mais boo demee yeneen yaa ngi jaamu Yàlla, ndax ñi ngi zikr, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Yàlla nee na lépp lu nekk ci suuf ak asamaan ak seen diggante mu ngi may sàbbaal. Mais ñooñu seen sàbbaaya Yàlla tegu ko ci principe am, maanaam ñoom su ko neexee mu bàyyi leen ñu def, su ko neexee mu arrêté leen ñu bañ émettre te dara bañ leen ci fekk, su ko neexee itam mu reprendre seen connexion. Mais nit ak jinne Yàlla dafa ni leen yéen seen jaamu abadan la, bés bu ngeen arrêté rek su boobaa di ngeen ko regretter. Moo tax ñu ni booy tàmbali julli ca ba ngay xale, noonu ngay continuer ba ba ngay béjjaaw, ba ba ngay génn àdduna. Bis boo demee ba ci biir arrêté, nettali naa leen ko, mooy ñi nga xam ni ëllëg bu ñuy jàll siraat, bu ñuy jàll siraat ëllëg, da ngay gis ñoo xam ni dañuy dox ak seen lumière.
Di dox di dox ba desu leen lu dul ñu ngi seen vitrine aljana yi. Nga jékki saa rek gis lumière bi fay, ñu daanu ci biir jahannam. Bu ñu laajee Yàlla ñii lu tax lii dal leen, Yàlla ni ñii mooy ñi nga xam ni dañu tàmbali woon jaamu Yàlla, tàmbali lu baax waaye àggale wuñ ko, waaye àggale wuñ ko. Nga dem bay seen ay vitrine aljana, dem bay seen ay vitrine aljana, Yàlla fay lumière bi, nga daanu jahannam. Ñu ni ñii mooy ñi nga xam ni dañu dooroon lu baax, door jaamu Yàlla waaye àggale wuñ ko. Moo tax yonent bi Ababacar daan na wax ca jamonoom ni bu ñu doon laaj Muhammad ni ko lu mu gën a bañ mooy koo xam ni dafa tàmbalee lu baax te du ko àggale. Xam nga looloo indi woon wax jooju nit ñi di faral di siiwal naan yonent bee ko wax. Dëgg la, yonent bi moo ni woon lu néew tey wéy moo gën lu bare te du wéy. Parce que lam doon bañ mooy nga song yoonu Yàlla ba ñëpp xam la ca, nga xëy nekk koo xam ni ku la gis sax dootu la nawloo. Ndax ëllëg soo teewee ci kanamu Yàlla gàcce la. Waaw, te yonent bi moom bu sañoon xeetam yépp aljana la ñu jëm. Yonent bi bu sañoon xeetam yépp aljana la ñu jëm. Waaw, te nitu Yàlla yi Yàlla dimbali ñoom ba ñu xam fa ñuy teg seen tànk, ñoom lay seen liggéey mooy fexe yawmal xiyaam bu Yàlla dee sagal xeetu yonent bi, ñu bokk ñoom ci ñi Yàlla joxañ ni yéen bokk ngeen ci ñi tax xeet bi gën a am sag. Moo tax ñoom wutuñu aljana de, ñoom nitu Yàlla yi wala yi wutuñu aljana. Waaw, ndax bu doon wut aljana rek Yàlla amul benn wali booy dem safara fekk ko fa, amul. Waaw, te Yàlla garanti na leen ko. La ñuy wut mooy seen jaamu Yàlla gu metti gi yépp mooy ëllëg bu Yàlla dee tànn, bu Yàlla dee tànn xeetu yonent bi, ñu joxañ leen ñoom ni bokk ngeen ci sag yi yéen. Waaw, ñoom loolu la ñuy wut. Moo tax gis nga booy jaamu Yàlla bul tàyyi mukk, waaye booy def lu baax na nga ci góorgóorlu, waaye booy sonn ci jàng salaatul fatiha, sonn ci jàng alquran, sonn ci zikr, na nga ko continuer. Xam nga parfois nga bëgg dugg ci compétition, ñu ni la bu ci dugg, nga ni lu tax, ñu ni la ndax niveau bi dafa élevé. Waaw, mais bi may jàngat yowmal xiyaam dama ni foofu niveau bi c'est à l'extrême. Waaw, xam nga li Yàlla wax moo tax Yàlla bu xëyee benn bis rek génn toog moom, dem ba revendiquer ni sama bis laa génn toog, maanaam kon bis ba moom moo ko moom. Waaye mu ni yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu safan laa yatakallamuun ila man adina lahu Rahman wa xaala sawaban. Indi nag ni zalika al yawmul haq fa man shaa taxasa ila rabbi maaban. Bis boo xam ni Yàlla dafa ni tey kenn du wax, na malaayika yi aaran ñëpp nañ daje. Léegi nag ku ma jox kàddu rek yaay wax, te ku ma jox kàddu dëgg ngay wax. Ma ni niveau bi c'est à l'extrême. Xam nga lu tax? Parce que yow nga génn ak sa leer ci bis boobu, fekk sa jamono lu nekk tàgge nañ la ko. Waaw, ak a baax, ak a nekk nitu Yàlla, ak a yiw, moom de leeram, moom de martabaam, yow nga génn ak sa leer taxaw, ñëpp yéemu. Waaw, ñu toog ba yàgg ka nga doon yaakaar yow génn ak leeram taxaw, kon fàtte nañ la. Waaw, parce que yow boo génn ak sa lumière taxaw, waaw, Mawlaay Cheikh Ahmadou Tijani mi nga ni moom nga yaakaar génn ak lumière am taxaw, te sa lumière nga jële ko ci lumière am. Waaw, mi ngi mel ni nga taal sa benn sondeel, ñëpp naan sondeel bi leer na, jant bi rek jékki saa génn guddi, dañuy fàtte sondeel ba ni waaw jant bi lu tax mu génn guddi, leeram moo tax ñuy fàtte sondeel ba. Waaw, ñëpp daje, yonent yi génn, ña nga daan dégg de. Waaw, yonent Yàlla Ibrahim génn, ñu ni kay Ibrahim nga seen ko muy ñëw. Waaw, yonent Yàlla Noox génn, ñu ni kay mooy Yashkur, nga gis mu génn. Waaw, Isa Ibnu Maryam génn. Waaw, wëli yi nga dégg yépp, xutbu ya nga xam seen jamono, ña jiite woon tarixa yi, ku nekk ngay génn di ñëw. Te gis nga Yàlla, gis nga Yàlla nee na bu ñuy génn sax damay bëgg ñu xam ne ñiy génn ñan lañ. Waaw, nee na bu ñuy génn damay bëgg ñu xam ne ñay génn ñan lañ. Waaw, Yawma yasduru naasu astaatan. Nee na damay bëgg kii bu génnee na puus tuuti, bu mu tàncaloo kële, kële bu génnee na puus tuuti, mu am séparation seen diggante pour ñu xàmme leen. Nga naan xanaa compétition bi ñiy génn rek war nañu doy, ñoo ñëpp di génn ba dernière personne bi nga xam ni moo war a fés, nga jékki saa gis Seydina Muhammad moom mu génn. Foofu looy njëkk laaj mooy fii ko fi compétir, yow da nga doon xaar compétition, ñooñu ñëpp génn. Xam nga loolu boo ko doon misaal fii ci wàllu sport, mi ngi mel ni tey rek nga nekk benn joueur de football bu ndaw rek buy évoluer xëy na sax ci nawetaan wala ba sa koñ yëpp tàccu la. Waaw, nii joueur bi moo fi mën, kii kay bu ñu demee këram nañ ko neexal, kii kay bu ñu jëlee coupe bi nañ dem këram. Ñu ni dañ lay defal compétition, ngay xaar ay joueur nawetaan ñëw nga naan maa leen mën, ñu xëy rek indi la international yi nga xam ni ñi ay Liverpool la ñuy football, ñi ay Real Madrid. Waaw, fekk yow yaa doon joueur nawetaan bi sa koñ de ñëpp di la tàcc, ñu ni dañ lay defal compétition, nga dem ci compétition bi taxaw ñëpp di la seetaan, nga toog ba yàgg rek gis daanaka bi kenn di ñëw, nga ni kii kan la, ci compétition bi la bokk, ñu ni la waaw kii Sadio Mané la, mu daal di ñëw. Waaw, nga toog ba yàgg rek keneen ñëw, nga ni kay kan la, ñu ni Karim Benzema la, moom it mu daal di ñëw. Waaw, toog ba yàgg rek Mohamed Salah it jóge Égypte daal di ñëw. Waaw, imagineel foofu yow joueur nawetaan bi yaakaaroon yaa mën sa koñ ak ñi nga war football. Waaw, xam nga kooku da ngay mujj nit ñi te ma leen sax taxaw ci touche bi rek bu bal yi génnee ma jox la. Gis nga sa koñ taggoon nañ la mais dootul feeñ. Waaw, boo misaalee yowmal xiyaam compétition bi noonu la mel. Xam nga yow yaa ngeeg yiw, yaa ngeeg leer, ñëpp wax nañu sa nekk nitu Yàlla, mais imagineel bu yonent bi génne te ñu ni ci compétition bi la bokk. Imagineel bu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani génne ñu ni ci compétition bi la bokk. Imagineel nitu Yàlla yi nga daan dégg mosoo leen gis bu ñu génne. Xam nga foofu dootoo tal lañ la doon tagge, mais li ngay tal fii moom leer goo fi am rek pour jàll dem, ndax xam nga ñii moom du ñoom ngay teganteeg ñoom mbagg. Waaw, moo tax nag nitu Yàlla yi nga xam ni dañuy jaamu Yàlla, ñoom dañ li ñu bëgg mooy ñoo ñëpp bu ñu génnee Yàlla dana joxeñ, Yàlla dana joxeñ. Yonent bi daan na ko wax Ababacar ni ko nii ma xaritoog yow na nga ci bég, ndax ëllëg bu Yàlla dee joxeñ leer na ma ni bokk nga ca joxeñ ba. Ca la yonent bi garanti woon fukk, mooy fukk yi ñuy wax ni yonent bi wax na leen ni yéen di ngeen dem aljana te deewaguñu. Fukk yooyu yonent bi wax ko du rek daf leen wax pour dëlale leen aljana, dafa doon bëgg wax joxeñ bi Yàlla di joxeñ ni yéen sagal ngeen xeetu yonent bi, yéen ñii dana leen joxeñaale. Waaw, ndax moom lu mu joxeñ, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nga war a dem foofu nag dajeeg ñooñu, kon loo góorgóorlu war nga ko yokk. Nga war a dem foofu dajeeg ñooñu ci bés boo xam ne ñëpp ay seetaan, te Yàlla kenn ku ne mu interroger diw, ñëpp di la dégg. Waaw, Yàlla fàttali ñëpp ba ñu xam quartier bi nga dëkkoon ak la nga daan def, mu ni moo daan def lii, comme ni gars yi di def, ñu projeté ci écran bi ñuy xool. Waaw, la nga gënoon denc pour bañ ñu génne ko, bañ ko sax nettali nit, moom la Yàlla di génne. Mais Cheikh Tidiane nee na dana am ñu Yàlla suturaal. Ma ni ko ñan la? Mu ni mooy ñi nga xam ni du ñu xaw yi sutura nit. Nee na Yàlla daf leen di suturaal. Waaw, waaye nee na boo dencee dara loo bañ mu génn ba noppi di xaw yi sutura nit ñi, Yàlla day bàyyi ba convoqué ñëpp yowmal xiyam, mu projeté loolu ci écran bi, ñëpp janoog moom. Waaye xam nga li yéeme ci yowmal xiyam mooy pourtant loolu lu muy génn yëpp ñëpp di waaru, doo gis pourtant ku taf gémmiñam naan waaw. Xam nga lu tax? Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughni. Kenn ku nekk lu tax du tal di taf gémmiñam naan lii nag, mi ngi naan man moom mbaa bu ñu paree dunu arrière sama vidéo ba ca année sàngam génne ko. Waaw, loolu ngay xalaat, da ngay xalaat ni jëf bi maa ngi ci bëgg yéemu, waaye man sama jëf bu génne fu ma jëm, nga daal di noppi di xaar sa bos, nga noppi di xaar sa bos. Waaw, moo tax benn nitu Yàlla bi benn mbokk mi ñëwee di ko laaj ne ko nan la Yàlla mën a enregistrer sax jëfu ñëpp, kenn ku nekk mu am temps wu génne ko. Mu ni ko Yàlla bi mu ko yàggee enregistré yàgg. Mu ni ko lu tax? Mu ni xanaa gisoo ñaari caméra yu la tiim? Waaw, mu ni ko benn bi caméra infrarouge la pour guddi, benn bi caméra booy gis bëccëg la. Mu ni ko ban la? Mu ni ko jant bi. Mu ni ko jant bi su génnee rek ñu ngi filmer, Mu ni waa guddi nag, mu ni guddi caméra infrarouge bi, weer bi su duggee même gisoo ko, mi ngi filmé. Gis nga am na caméra infrarouge yoo xam doo leen gis, bu ñu ko projeté ci àll da ngay gis ni chaleur humaine fu mu nekk da ngay janoog benn tomb tomb bu rouge bi ci Yàlla amee moo gën a garaaw muy weer bi. Waaw, mu ni ko kon Yàllaa ngi filmé 24 heures sur 24. Waaw, mu ni ko néeg yi nag, mu ni Yàlla nee na amul espace bu mu xëjul, amul espace bu mu nekkul. Waaw, amul espace bu mu nekkul. Waaw, dafa joxe représentation am rek ci benn espace, arrahmanu alal arsi istawa, waaye amul espace bu mu nekkul moom Yàlla. Waaw, su ko defee nag bàyyi boobu nga koy bàyyi xel, loolu mooy soqat sa imaan. Moo tax mag ñi bu ñu leen daan wax Yàlla li mu wax ci alquran yépp, da ngay dégg baatu a taqwa daf koy indi lu bare. Taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li xaddin. Ñu ni daal li ñu yëg mooy ragal Yàlla, mooy firi ni boo wéetee nga xam ni yaa ngi ci ay loxo. Te loolu mooy sunu ngànnaay ñun jullit yi. Waaw, su ko defee nag li valable ci ñun jullit yi fii moo valable ci jullit yi ci àdduna yëpp. Waaw, jullit yi ci àdduna yëpp, gis nga li Yàlla sant jullit bi ci Sénégal, moom la sant jullit ba ca Palestine. Waaw, moom la sant jullit ba ca États-Unis, moom la sant jullit ba ca Chine. Waaw, moo tax nag ñun war nañu sant Yàlla, ni ma koy waxee. Waaw, war nañu sant Yàlla ndax ñun ñi ngi dem librement ci jàkka yi di julli te amuñu benn contrainte, amuñu benn problème. Ñi ngi taxaw, imam baa ngi taxaw di xutba fii aljuma te amul benn problème, ñëpp a ngi toog. Waaw, te soxlawul sécurité. Tey boo demee ca réew ma ñoo wax Irak, soo demee Najaf wala nga dem Karbala wala nga dem Bagdad, imam bi su taxawee di xutba, ñetti nit ñoo xam ni dañu armé jusqu'aux dents, jusqu'aux dents, yore ay kalachnikov, ñooy taxaw ci wetam. Parce que minute bu ne kenn mën na jóg pour tirer ko. Waaw, te imam bi day taxaw di xutba ak danger boobu yépp. Waaw, ñetti nit ñu armé jusqu'aux dents ñooy taxaw yore kalachnikov, waaw, di ko garder. Te nga xam ni fii nit a ngi julli taxaw xutba te dara ci loolu ragalu ko. Waaw, soo demee Palestine gis nga ni mu mel, Masjidil Aqsa da ngay julli, soldats israéliens yi boo moytul seen dàll ngay sujjóot, ñi ngi taxaw ak seeni fas. Waaw, soo demee Libye, heure bu ne yaa ngi xalaat ni jàkk ji léegi nit dugg explosé fi dara ñëpp dee. Waaw, soo demee Afghanistan noonu. Waaw, kon nga gis ni gis nga jàmm ji ñu am, jàmm ji ñu am suñ ci profituwul, ñële daan ñu ëpp mérite. Waaw, ñële daan ñu ëpp mérite. Waaw, ndax fii am nañu jàmm bu nu mën a jullee, am nañu jàmm bu nu mën a jaamoo Yàlla, defe suñu wasifa te benn problème amu ci. Te ña nga xam ni bokk nañ ci ñi gën a baax ci islam, muy Umar, Ousmane, Aliyun, Ababacar, ñu àndoon ak yonent bi, mais ñoom mësuñu am apaisement boobu seen dund. Demoon nañu ba ñoom li am léegi ci réewu arab yi moo amoon, da ngay julli, ñenn jullit ñi def benn kuréel taxaw di garder, suñu paree ñeneen ñi julli, te da ngay julli. Waaw, te nun dañu am jàmm ba tey boo waxoon nit jullil fii mu ni fii dafa am sax sécurité ma fiy julli. Waaw, xam nga xam mun duggee ci àll duñu julli, dañ naan fii ku fi julli amul sécurité. Waaw, boo génnee ci réew arab gis ñoo xam da ngay julli, ay kalachnikov la ñuy yore di garder imam biy jiite. Waaw, Màkk fi imam bi di jullee dañ koy tëj, barrière la, barrière de sécurité la, sécurité bi ñooy wër ca gannaaw. Waaw, kenn mënu fa bëtt dugg lu dul kon fa dugal. Waaw, kon nga gis ni loolu faw jullit yi nekk ci Sénégal, jullit yi nekk ci réewu jàmm, ñu xam ni Yàlla defal na leen ngëneel goo xam ni war nañ ci jéem a profité. Te profité bi mooy lan? Mooy ñu profité ba nu amee jàmm, jaamu ci Yàlla, ñaanaale ko jàmmu àllaaxira. Waaw, baat bu am solo la. Waaw, xam nga waxoon naa leen mbokk mi ñëwoon ca góor ga doon jooytu, mu ni ko looy jooytu? Mu ni ko dama jàpp ni sama dund Yàlla may na ma ñett, Yàlla may na ma wér, Yàlla may na ma alal, te Yàlla may na ma xel moo xam ni xalaat naa ca ni ba may fàttaliku ba léegi mësuma am lu ma naqadi, mësuma am lu ma naqadi. Waaw, léegi nag mu ni ko ma dem ba yàgg tiit sama bopp ni mbaadu Yàlla daf ma ko jaye, ndax Yàlla dina may nit dara fekk daf ko ko jaye, mbaa yow mal xiyaam du ma fa am problème. Waaw, ci La ko góor gi joxeñ ni ka kooku de da nga koy wax rek ñu waxal la ko Cheikh, ndax moom mën na garanti fii garanti fële, ndax li nga am mu ni ko yombul de. Waaw, mu ni ko li nga am yombul, Yàlla dina la may alal ndekete daf la jaayee alal ci. Moo tax ma ne nanu bàyyi naan diw borom alal la, nanu bàyyi ba xam fu mu jëm ak alalam. Waaw, ginnaaw borom alal bàyyi ba xam fu mu jëm ak alalam moo ko gën. Waaw, ndax am na koo xam ne bu amul woon mën na dem aljana, mais alal ji mu am beew na ca beew na ca ba alal ji yóbbu na ko safara. Toujours nga gis ko. Waaw, Yàlla dina la may cër ci dara fekk daf la jaayee cër ba. Waaw, ñëpp daje dëkk ba yëpp yëkkati la, yaa fi nekk nangam nangam, quartier ba naan la yaa fi ngay wax di wax di wax ba àll. Am na fi nit koo xam ne buñ ko tegul woon ca fauteuil ba ñu ko teg, mi ngi ci néegam di jaamu Yàlla, waaye dañ koy teg ca fauteuil ba muy wax di wax ba dugal boppam, ba dugal jullit yi, ba dugal ñëpp. Waaw, moo tax mu ni balaa nuy naw borom alal nañu bàyyi ba xam alal ja fan la ko jëme. Waaw, yonent bi nee na booy naw borom cër, nee na naw ko ci jukko bu rafet. Waaw, na fexe ba nu inculquer la jukko ji. Waaw, mu ni booy naw borom xam-xam, yonent bi nee na na nga bàyyi ba gis muy jëfe xam-xam ba muy jàngale. Waaye nee na xam-xam su àndulug jëf rek mooy la Yàlla waxoon, yaa ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la tafalun. Te tey malheureusement ci monde islamique bi ci Sénégal loolu moo fi bari. Waaw, da ngay gis nit taxaw ba suba, na ngeen jub, na ngeen baax, na ngeen def nii, na ngeen laabir, bu leen xaste, bu leen nii, te moom bés bu xëy ma ngay xaste. Waaw, naan na ngeen baax, te moom buñ la nettali woon jukkoom rek sax nga xeeb ko. Waaw, na ngeen jëf loo xam ni Yàlla ci la leen di yërëme, te moom tànnul lu ko Yàlla di yërëme. Waaw, Sénégal loolu moo fi bari. Su ko defee nag boo xamatul koy déglu ñu sànk la. Waaw, xam nga nit ñi nag fii, xam nga nag sunu réew moom ñëpp xam nañ ni nekk fi kilifa dafa yomb. Fii nekk fi kilifa, wutal grand mbubb bu nu gome, génnal taxaw ni nangam laa sant wala man maay sëtu diw, jeex na nga nekk kilifa. Waaw, su ko defee lu nit wax nu ni kilifa gee ko wax. Loolu mooy sunu problème. Waaw, fii nekk fi kilifa dafa yomb. Moo tax ngay dégg bis bu ne non kilifa gi moo ni nangam moo tax mënuma. Kilifa gan, kilifa mooy ki topp ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy koo xam ni yonent bi sutoon ñëpp te moo gënoon wàcce boppam. Waaw, yonent bi sutoon ñëpp te nii la daan doxe, moo gënoon wàcce boppam. Jullit bu mu romb nuyanteeg moom, joxanteeg moom ñaari loxo. Waaw, te mënoon na ko fi bañ a fekk. Waaye tey da ngay gis kilifa yoo xam ne dañu rus sax jug, nit di ñëw ci ñoom ñu jug jox la ñaari loxo, déedéet. Léeg-léeg booy ñëw ci ñoom sax dañuy yónni nit na la jël si, nit ki jël si la ba ñëw ñu toog nag soog a nii la nii nag benn catu loxo rocciwaat. Loolu pour lan la? Waaw, loolu pour lan la? Waaw, moo tax Yàlla sax daf ci jaaxle ba muy wax ni awla laka fa awla summa awla laka fa awla ayaxsibul an insaanu alam yutraka sudan alam yaku nutfatan min maniyin tumna. Daf ci jaaxle. Yàlla nee na waaw, rëy rëy lu gi ma seen lu mu doonati, xanaa ñii ñëpp ñoom dooru ñu woon ca seen tàmbali, ñu xam ni ñoom nii la ñu tàmbali, ndax Yàlla daf cee jaaxle. Waaw, alam yakun nutfatan min maniyin tumna, Yàlla daf ci xaw jaaxle. Moo tax Yàlla bëggul rëy rëylu. Waaw, Yàlla bëggul rëy rëylu. Waaw, wax naa leen nag ni leen philosophe bi Cheikh El Hadji Umar lam ca wax moom la nit gën a mën a dégg. Waaw, bi gaa yi ñëwee ci moom, gaa yi làkk ko rek seen làkk pulaar yi ni ko ah waaw Umar moom loo xam ci ñi bëgg daraja di rëy rëylu, mu ni waaw waaw ca waxam ñu tedd ya, mu ni waaw dañu bëgg yéeg. Waaw, dañu bëgg yéeg. Waaw waaw, ñu ni ko waaye nitu Yàlla ñoom dañu wàcc seen bopp, mu ni waaw yéeg nañ ba noppi dañuy wàcc, dañuy wàcc. Waaw, wax na dëgg. Gaa ñi dem ni ah góor gi de xam naa dafa déggul wolof bu baax, waaye du loolu. Ma ni góor gi rek a dégg wolof, ndax la wax lool. Nee na ki amagul cër foo ko fekk dafay bëgg yéeg, loolu la wax. Nee na ki am cër ba noppi comme mi ngi yéeg foo ko fekk moom day wàcc, ndax day wàcc, yéeg na ba pare. Waaw, ma ni ko loolu nag kay mu kenn mënul wax nag ba wax wolof boo xam ni nag moo gën a leer bi. Waaw waaw, waaye loolu mooy sunu cat. Waaw, loolu mooy sunu cat. Waaw, su ko defee nag la ca des yépp ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inculqué na ko umma islamique. Waaw, lanu cay jëriñu ci lumière yépp Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani inculqué nañu ko. Kon nag li des mi ngi mel ni tool bu ñu defaral ba noppi, li des mooy ñu commencé ci tool bi pour jëriñu ci. Loolu rekk ci am. Kon ñi ngi dellu di sant mbokk yu tedd yi fi teew yépp, di déwénal ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla may leen ànd ak ñun ñëpp ñu fekke déwén ci jotaay bu mel nii.
Ba lépp loo xam ni moom mooy suñu digganteeg Yàlla, mooy suñu digganteeg yonent bi, ñu saxoo ko, saxoo ndigal ya, waaye respecté la nga xam ni moo ñu ciy jëriñ. Fexe itam ba xam ni koor gi mën nañu tudd ni rek romb na, waaye rombul, ndax melokaan bi jullit bi amee woon ci koor gi moom la war a continuer di amee. Kon su ko defee ñu jàng fatihatul kitab, tëje ko salaatul fatihi, ñu ñaan Yàlla may ñu ba déwén ñu dajawaat fi ci barke yonent bi. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barak.